Mbaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara.
Kullu kuy bare way wi yaa ko moome, waaw leen góor di leen sargal di way wee. Yande mbaro yutu fanandike. Yande mbaro yutu fanandike. Waalo. Yande mbaro yutu fanandike.
Adduna moo ñu wan ndeyjoor, moom nee na Adduna la tudd de. Ndiago Euro moom moo ñu wan càmmoñ. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi ay jugeem lay laaj: ana ngeen? Vous êtes en retard. Laaj na leen ndax pare ngeen. Waaw, arbitre bi sifflé na combat bi. Adduna la ak Ndiaga Euro. Ndiaga Euro dugal na coup de. Booy bi Ndiaga Euro la tuddee boppam. Ah, Ndiaga Euro mu Wally Seck wala. Ñu ngi leew too ñoom ñaar. Laay laay la Ndiaga Euro ak Adduna. Waaw, ay adversaire de taille lañ ñoom ñaar. Neexoo nanu, tolloo nanu, waaye ndax noo tolloo doole moo ma ci xaw a jaaxal. Ndeysaan, ñu ngi leewtoo ñoom ñaar. Thiat Seck, ndeysaan, les 15 ans de Ndiaye Production. Laay laay la laa, Adduna jël na ko, Ndiaga Euro bañ na. Adduna, lan ngay xaar? Ndeysaan, waaw, Adduna jàpp na ko, aj na ko. Laay laay la laa, Ndiaga Euro remplacé na ko. Laay laay la laa, Ndiaga Euro. Waaye Ndiaga Euro dafa bëri sax supporter. Mais xoolal supporteru Ndiaga Euro yi yow. Eh waa boy Ndiaga Euro waay. Laay laay la laa, Alpha, xoolal.
Ndeysaan, àdduna dafa jàpp ci ngemb li di ko caxabal caxabal ko ba yaakaar ne moo ci ne. Ndeysaan, Ndiaga Euro remplacé ko. Ay Ndiaga Euro daf ko lu rëy tey, xool ko ni mu toll. Bébé Bismi moo koy indi, moom lay jël si, bàyyi leen ko, da koy jël si. Mooy noo tudd yow?
Ama bu Reefan.
Naka mu?
San bu baax.
Boo doon bëreel?
Dumul Siñoor.
Ñëwal ma ci combat bi.
Combat bi dañoo bëre xeex, ma daw bët ko, mu do jéem a tante doo pied, ma jegi ko, door ko caxabal, mu jaaxaan.
Bi mooy sa ñaata combat?
Trois combats, trois victoires.
Trois combats, trois victoires.
Oui.
Ban écurie?
Écrit sama papa Bada Dione. Waaw.
Maa ngi lay
Waaw, ok.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di béggee, di amaan mbégte ak contentement bu mag, mbokk yi, jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, tey dimanche le 29 mai, bés bu mag la ci wàllu làmb. Tey Ndiaye Production, les 15 ans de Ndiaye Production la ñu wax. Ndiaye Production, 15 ans yi mu fi def ci làmb, c'est pas pour rien tey ñu tuddee le promoteur numéro 1. Yaa ngi bay sawaar ci làmb, ndax neexul ba neexul, mais amateurs yi, làmb yu am solo, combat yu am solo nga leen di indil. Tey ci teewaay Thiat Seck nag, xalab géejawaay bi, tey nga dégg lu doy waar ci wàllu culture, ndax waxoon naa leen ni làmb mooy suñu culture, mooy suñu sport national. Tey grand combat bi, Giro Seras moom moo koy bëre ak Tonnerre 2. Am na yeneen xale yoo xamante ni ay Trompeur 2 dañ ciy bëre, ay Karbala doomu Tëngéej bi, ak yeneen i xale yoo xamante ne ay Boy Diop, ay champion, ay xale yu doy waar la ñu Fallou Ndiaye indil. Mbokk yi, maa ngi ñëw ci loolu, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Baye Balla.
Naka mu?
Nice.
Tey journée les 15 ans de Fallou Ndiaye la ñuy féete. Naka nga na mën nga ñu wax kan mooy Fallou Ndiaye?
Waaw, Fallou Ndiaye moom, li nga xam ci moom mooy promoteur la boo xam ne chaque jour day bëggal amateur yi, di tëgg loo xam ne day seer suñu xol chaque jour. Ma ne Fallou Ndiaye promoteur la boo xam ne day seetal xolu amateur yi chaque jour, day tëgg loo xamante ne day neex, dañ ciy gis suñu bopp. Waaw, ay ñoom Mor Parcelle ñëpp, waaw.
Maa ngi lay jaajëfal.
Maa lay jaajëfal, Baye Balla. Baye Balla, maa lay jaajëfal.
Nga ne beneen bi wala ñeme woo ko?
Mbabat bi laa la wax, sama xarit la, moo dëgg mbabat bi.
Yow yaa tëgg mbabat.
Waaw, comme naka mu après Tabaski, yaa ngi dégg? Waaw, dañoo bëgg sa teewaay nag. Sa expliqué nañ ko, nee na yan ñaar moom lu mu la waxee moom sotti seg def si la. Waaw, moo tax xam rek après Tabaski nag, après Tabaski nañ jàpp te wax la, dégg nga? Waaw, yow rafet na. Amiin waay.
Booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi dellu ziar bu baax.
War sa teewaay tey?
Waaw, sama teewaay tey, sama benn lonko mooy bëre Boy Diop. Waaw, ñu gën koo xam, mu dëkk benn barak, moo war a bëre ak Trompeur numéro 2. Ñooy bëree, yaakaar naa avant grand combat bi.
Tey naka ngeen gisee journée Fallou Ndiaye?
Waaw, Fallou Ndiaye, wax dëgg yàlla, moom tamit wax dëgg yàlla mi ngi jàppale jeunesse bi quoi, ndax en même temps moom mi ngi dundal làmb, ndax li muy def nii instant nii yombul quoi.
Waaw, siyaar naa la.
Naka mu?
Sant bu baax a baax.
Champion bu mag laa jàkkaarloo.
Waaw, maa ngi seen ginnaaw, sant yàlla.
Lu war a teewaay bi tey ci sax?
Waaw, sama poulain mooy bëre, góor Giro mooy bëre tey quoi. Nekk door dooraat, nekk borom yar, ñu ànd liggéey ci làmb ji.
Naka nga gisee journée Fallou Ndiaye, les 15 ans de Fallou Ndiaye?
Waaw, 15 ans ay 15 ans mbégte la quoi, parce que Fallou Ndiaye moom mën naa ne sama premier grand combat bëre dóor moo ko tëggoon. Moom daa yokk ci làmb quoi, mais wàññi wu ci dara. Ñu ngi koy ñaanal rek, yàlla na ko yàgg di feete ci barke Seydina Mohamed. Sénégal ñëpp am jàmm daal.
Nañ la grand bi.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Naka nga gisee les 15 ans de Fallou Ndiaye?
Waaw, di koy ñaan yokkute rek, li muy def si làmb ji baax na. Waaw, te ça se voit ne jeunesse bi léegi bëgg nañu loolu làmb. Waaw, mais ñun nag tey ku ñu fi ne mooy Giro Seras. Yow boo làmb ji moo leen ko, ñu dañ say am part parce que gépp ñëw 1 ba 26, Giro Seras rek kese.
Non, waaw, kontaan ci rek, di ko rafetlu, di ñaanal Fallou Ndiaye, affaire bi rafet na trop. Di ñaanal sunu mbor nag, Tonnerre 2 moo nu fi indi, di ñaanal mu am ndam, ndam lu set guy, barke Sëñ Fallou.
Journée Fallou Ndiaye, naka ngeen?
Waaw, kontaan rek, ndax 15 ans yi moom defe naa ne ñëpp gis nañ seen bopp quoi. Waaw, mais di ñaan suñu grand frère, waaw, yàlla may ko ndam, muy Tonnerre 2.
Les 15 ans de Fallou Ndiaye.
Ah, Fallou Ndiaye, journée bi neex na de, dal jàmm quoi. Moom li ñu bëgg la ñu indil quoi, mooy combat xale yi, combat yu am coow, combat yu neex. Ñun ay amateuru làmb lañ, lu neex rek dañuy ñëw. Jaaraama Fallou Ndiaye, yàlla yàlla guddal fanam, gën ko fi bàyyi ba si kanam, gën a jàppale làmb.
Alpha, jëlal loolu.
Wax na leen li lamb nangu ak li lamb bañ. Bébé Fass sunu càmmoñ, Signel sunu ndeyjoor. Bébé Fass moytul Signel, ndax Signel kenn du ko rëkk. Boo ko rëkkee dëgg jam la. Signel kenn du ko rëkk. Olof ya koy way. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na combat bi. Bébé Fass ak Signel. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Bébé Fass sunu càmmoñ, Signel sunu ndeyjoor. Ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Signel pied gauche, Bébé Fass pied gauche. Bébé Fass bañ na. Bébé Fass Signel jàppante nañu ñoom ñaar. Signel, Bébé Fass, Signel, Signel fu mu bëgg a jàpp. Signel, Bébé Fass mi ngi dugal ay uppercut. Bébé Fass, Signel la mu bëggoon am na ko, jàpp na ci ngemb lii. Bébé Fass mi ngi koy suruxal ay uppercut yu baax. Waaw waaw, da koy bëgg a déconcentré. Waaye Signel ma nga téye fa mu téye ba tey rek. Nee na du bàyyi. Signel li muy jàpp bàyyi bariwul. Signel ak Bébé Fass. Signel moo ngem, Bébé Fass moo ngem moo ngembul xonk li. Signel moo ngem moo ngembul weex. Ndeysaan. Bébé Fass ak Signel. Signel bal na ko. Day seeti pexe. Bébé Fass booy bi ndur na ma ko entraîné ci combat bi. Donte Signel moo ko ëpp maas. Ndeysaan. Signel ak Bébé Fass. Waaw waaw, Bébé Fass bañ na. Mais Signel am na ñaari loxo ci ngemb. Ndeysaan, Bébé Fass ak Signel. Ndeysaan, jàppante nañu ba tey, ñu ngi jàppante. Laay laay la laa, Signel jàpp na tànk ba. Bébé Fass bañ na. Bébé Fass nee naa la dafa entraîné ci combat bi. Boo ko xoolee da nga naan Signel moo ko ëpp doole. Waaye ñaari mbër balaa nga xam seen capacité ñu jàppante, ñu ne runkum daje. Bébé Fass mi ndaanaan la. Ndeysaan. Waaw, jël na si xuba. Ay laay la laa. Ndeysaan, Thiat Seck mooy waaj a yéeg. Bu yéegee nga xam ni ndaanaan la, daa mën a way. Bilaay ndeysaan. Thiat Seck rek. Ndeysaan. Ndeysaan. Bilaay maalaw may sa tendu joor. Ndeysaan. Man dama bëgg way, bëgg ku mën a way ndeysaan. Ndeysaan, seen combat bi bu yàggee sof. Bébé Fass. Moom laa wax léegi, nee naa leen booy bi dafa entraîné ci combat, booy ba am doole la. Boo xoolee da nga naan Signel moo ko ëpp doole.
Déggoo li ma la wax, mën naa bëre ba suba, ëpp ko doole de. Woy, la ilaha illallah, ay waay, Caat, Caat.
Caat yi lay def ak yeneen. Ñoom ñaar, Bébé Fass moo ñu wan ginnaaw, ngemboo ngembulu xonk li. Ndeysaan, Thiat Seck moo yëngal stade bi noonu. Bébé Fass ak Signel. Bébé Fass mi ngi koy xëcc, Signel dafa bëgg a génn. Bébé Fass nee na ko doo génn. Waaw waaw. Laay laay la laa, combat bi ndax day jeex. Waay laay la laa. Waay Signel, waay Signel daan na ko jël bu rëy. Laay laay la laa, xoolal Signel fa mu ko daan. Bébé Fass, waxoon naa la ko, Alpha jëlal loolu. Ne woon naa la Signel kenn du ko rëkk. Boo ko rëkkee dëgg jam la. Laay laay la laa. Ay waay Bébé Fass. Mais booy bi, booy Bébé Fass nag champion la. Bëri na lu rëy. Ndeysaan Alpha. Tey stade bi yëngu na, xoolal Thiat Seck. Booy sa sëriñ ay na.
Ah, ay laaj. Boo bëggee xolo
Loo bëgg rek, loo bëgg rek, ñëwal si moom. Yaa xam naa ne amagoo gel, boo bëggee gel ñëwal si moom.
Yaa ngi déconné de, man waxuma lool de.
Waaw.
Yow da ngay bëre.
Damay ñëw bëre.
Sa sëriñ ko sa sëriñ ay na naa ci xam dara.
Day ko day leer léegi.
Noo tudd?
Man ala acu laa tudd. Ah baay dama jeex.
Lépp jaam kay. Hercule. Hercule bu conkasin.
Koo war a bëre?
Petit l'enfant bu Yoff. Waaw. 15 ans Ndiaye production bi. Pour bégal Ndiaye parce que nit ku baax la. Fallou ku baax la. Te defuñu dara lu dul ñëw bégal ko soobee suñu borom yàlla may ñu ndam ci kaw Petit l'enfant soobee yàlla.
Maa ngi lay fay di la. Sant yàlla wér.
Looy
Ah? Waaye comme ni ma daan ñëwee rek, comme ni ma daan ñëwee rek, di ñaan yàlla may ma ndam incha allah rabbi.
Da ngaa sedd wala?
Ah?
Da ngaa sedd wala?
Non sax du dara, du sedd de.
Wala bagage
yi. Waaw, bagage yi waaw. Bagage yi.
Bala xale boobu doomu Tëngéej la. Xoolal lii lépp moom lañ, lii lépp moom lañ topp. Lii lépp ñu ngi jóge diggante Thiawlène, Marina, Rabeen, fu lu ñu jóge, ñi jokkul xeer, ñi jokkul kaw. Ndeysaan xale yi ñoom ñoo topp Karbala, ñoom ñoo ko indi. Mais Karbala ñii ñëpp yow la ñu àndal.
Jàmbaar la, oh oh Karbala. Waa Tëngéej ngay gis nii, waa Médina, waa Raben, waa Colobane, waa Guy Murit, waa B2, waa Thiawlène, waa Mengo, barki Serigne Bamba, ama seen fay.
Ak waa Raben.
Ak waa Raben ñëpp a ngi. Billaay ama seen fay.
Mais tey loo indi tey?
Waaw, dal rek, xam ne man jum waruma parce que daa mu toog sama ginnaaw, dama war a ñëw confirmer, di ñaan yàlla mu may ñu ndam bu sedd guy.
Mais gis nga li topp sa ginnaaw lépp.
Billaay ama seen fay, ñuy xaw ma lan lañ ma toppee sax, yàlla moo boole ak moom rek, ñu koy sant yàlla bu baax.
Kon ñu xaar ci kanam.
Waaw, si kanam incha allah.
Alpha jëlal loolu ndeysaan. Pape Modou Mbaye le grand monteur, xoolal loolu. Xale yi ñoo jóge Tëngéej. Enduma.
Oh Karbala. Waay Bala Mbuub maa lay bëggee.
Nga xam.
Waay nice.
Non, tey lan ngeen indi tey?
Waaw, tey sa waay dal ak ndam incha allah. Waaw, bu teyee rek moom laa ma ji.
Naka ngeen préparé combat bi?
Comme ni ko doon préparé comme yeneen combat yëpp, pare na foofu physiquement, mentalement pare na. Dañuy xaar rek yàlla may ñu dem si kàttanu suñu borom.
Gis ngeen tey li topp seen ginnaaw tey.
Waaw, tey Tëngéej moo ñëw. Billaay walaay, da ngay ñaanal jàmm rek. Moom bu amee jàmm rek gars yi bëgg incha allah gars yi.
Petit l'enfant. Petit l'enfant moo indi ñooñu. Ndeysaan Alpha, kooku mooy Petit l'enfant.
Maa ngi lay ziar moom.
Nakam?
Maa ngi sant yàlla gërëm.
Lépp jàmm.
Sant yàlla bu baax a baax.
Naka nga waajale combat bi?
Waaw, ma ànd seex waa Yoff. Ñu waajal ma bu baax a baax. Magi Yoff yeex, kilifa yi Yoff yeex, ñëpp génn ñaanal ma si combat bi. Waa paay daagu daan yeex, maire yeex, xale yëpp ñaanal ma.
Sa adversaire ne la bu lay jàpp lamb ji jeex tey.
Kii buñ jàppantee ma ko fi bàyyi. Buñ jàppantee ma jàngal ko bëre. Yàlla xam na ko. Si kàttanu suñu borom, yàlla na ma yàlla may ndam si barki Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Te gëm naa ne dinaa am ndam incha allah, ne liggéey naa ko.
Mais naka?
Waaw, sant yàlla.
Maa ngi siyaar.
Waaw, delloo siyaar.
Sa dernière sortie fii ci arène nationale da nga ko ñàkk.
Ñàkk? Non, non, ñàkk ma de.
Ah non, ci jour boobu noonu boog sa adversaire la ñu yëkkati loxoom.
Waaw, après dafa am lu mu ma yoon mayoon. Ma def ko. Yàlla delloowaat ma sama ndam. Waaw.
Léegi fan nga jëm?
Waaw, fa laa jëm. Youssou Ndour. Youssou Ndour.
Youssou Ndour mi bëri ba Mbaye Diouf bëri.
Père Mbaye Diouf.
Waaye lan mooy Père Mbaye Diouf?
Père Mbaye Diouf kañ? Gàtt gàtt Mbaye, Père Mbaye Diouf may nga ne Youssou Ndour 20 ans wala 15 ans. Te caatu yoo fa ko mujjee daan. Na ñëw jël ma man xale bi ma daanaat ko. Billahi buñ bëree ma daan ko. Jaajëf jaajëf.
E armée bu ngéwél a ngi noonu naka?
Waa Seck Ndaanaan.
Seck Ndaanaan boobu.
Waa doomu baay ci loo ne.
Seck Ndaanaan. Doomu Kura Njaay Sam.
Waaw walaay ndeysaan, maa ngi nii de ci loo ne.
Mais mbaa am nga jàmm?
Waa sant yàlla bu baax, maa ngi am jàmm.
Naka xew?
Waaw, ñu ngi nii rek sant yàlla.
Ani waa Yoff tey lu waral teewaay bi tey?
Waa tey ñëw rek dar suñ doom nday Petit L'Enfant di ko ñaanal yàlla may ko ndam. Waa di wax nag gars yi nañ ñëw ñu bëre. Mbëri ci kaw nag laa wax.
Mais booy combat bu métti nga mujjee bëre arène nationale.
Waa gis nga bëre ku bërewul daa metti. Moo tax ñu ne fa xam nga ba benn instant mooy loolu yaa ma gën a xam. Mais nag Mama Lamine comme ça daa fexe ba yàq combat moo Garga 2 na ñëw ñu bëre.
Yaa ngi déconné nag.
Barke Serigne Bamba na ñëw ñu bëre, damaa ragal loolu.
Mama kay ñaanal ko jàmm rek.
Mais bu jugee ci lii na ñëw ñu bëre.
Man damaa bokk si làmb, mbëru géwél yi laa. Te géwél yi laa dañoo soxla ku mel ni man.
Mooy maama Garga 2 lañ ko jox.
Damay neexal, damay bëre.
Bàyyi say ngay def nag, seetal say
Sëriñ Bamba na ñëw ñu bëre. Man doomi géwél laa, yow xam nga ne ragaluma lool.
Maa ngi lay
Maa ngi ziar. Ablaye Diop bu Yoff la. Waaw.
Waral teewaay.
Ah.
Mais Ablaye Diop, yow fi nga mujjee bëre wala arène nationale?
Arène nationale, grand combat. Ah, sinon lépp jàmm. Ñu ngi ziar. Andi petit l'enfant rek pour mu am ndam ñu dem incha allah.
Yow boobu nga
Nañ jël avance yi ñu bëre quoi. Instant nam mën nañ bëre quoi. Daaw laa gëj a bëre. Jaajëf te.
Ndeysaan, taxawal noonu Alpha, taxawal noonu. Ndeysaan, ñu ngi lay too ñoom ñaar.
Ngonal Faye Ala Acu. Attention kawo, attention, ña nga jàpp, ña ngay xeex, ña ngay xeex xeexu mbedd. Ngonal Faye Ala Acu. La ilaha illallah. Ah, Ngonal Faye bu Ala Acu bu Père Diaw. Ala Acu, Ngonal Faye. Ngonal Faye, Ala Acu moo tent bopp bi. Ngonal jëm jël na, jekku na ko, sori na fa mu ko yegg, sori na. Dana ko la ilaha illallah, mbot ma, mbot wala xatar bi, xatar bi wala mbot, xatar bi wala mbot, luy xew, xatar bi wala mbot. La ilaha illallah. Woo, bañ na, bañ na. La ilaha, Ala Acu bañ na, Ala Acu bañ na. Ngonal Faye moo ngémmee go bulu buloli. Waay waay waay, def ko ko ñaari yoon mu bañ, jéemale beneen pexe. Attention, jël dina am. Egg nañ suuf ñoom ñaar, dara xewul. La ilaha illallah. Waay, attention. Waa mais dafa mel ne ku sonn. Ala Acu, Ala Acu génn na ca. Ala Acu génn, ay jël na ko, jël na tànk ba ca suuf, buddi na ko. La ilaha illallah. Eh, Ala Acu bu Père Diaw waay. Ala Acu waay. Ala Acu bu Père Diaw bañ na. Ba léegi fu mu ko yegg sori na. Dëgg na ko, bañ na, bañ na, bañ na, daanu na.
Ala Acu ndeysaan, Ala Acu waxoon woon loolu. Ala Acu waxoon woon loolu de.
Ay ma ngay faal sama lambar lambar sama lambar lambar sama lambar lambar sama lambar lambar xoolal Tonnerre yaa ko doon fecc may moo te doo ko dooli wax wax leen
Loolu mooy lan? Loolu mooy lan?
Dara babal.
Mais gis nga Tonnerre?
Nice.
Gis nga Tonnerre?
Gis naa ko, waaw, mooy ne.
Doole lay indi.
Waaw, mooy loolu. Baye Balla, man moom yenn yi moom xam nga dañuy bàyyi lépp si loxo Yàlla. Instant yi waaj nañ ñu doon waaj yëpp, xam nga, di ñaan Yàlla suturaal ñu. Lu waay doon jaay tey lay lamb.
Loo indi tey?
Dégguma.
Loo indi tey?
Xeex ak bëre. Baye Balla, man du ma bàyyi dara. Bu laajee xeex damay xeex ba Bawol Bawol ñibbi. Bu déggoo ma, bu laajee xeex damay xeex ba ñoom ñu waaj tribune bi.
Lan ngay wax Fallou Ndiaye ci journée bi?
Fallou Ndiaye xanaa dañu kontaan si moom. Xam nga, di ko ñaanal quoi. 15 ans mi mu dem ba nekk ay 50 ans mu koy féete doole seebu rek. Waaw, di sant ñëpp.
Fête des mères, fête des mères.
Fête des mères.
Waaw, suñu yaay nañ dund. Waaw, mère yëpp ñoo ngi leen di ñaanal. Wax ko si tukulóor yow.
Wax ko.
Waaw, yaa koy wax. Neene mi ne weltiyema neene dundal yaay yëpp masa coono. Barki Seydina Mohamed, rawatina sama yaay. Man daf may jàppale. Bu loolu moom heure bi maa ngi combat. Kenn du sama yaay, yaay dundal.
Loolu mu wax dëgg la. Sunu yaay yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñun chaque jour que Dieu fait, fête des mères la ci ñun. Kon sunu yaay yëpp, bonne fête à tous les mamans. Adduna bi yëpp, yaay yëpp, bépp jigéen ñu ngi lay sargal ci bés bi tey. Di la ñaanal Yàlla jàmm ju bari ak sutura. Yaay du moroom, yaay sang la. Des koy jaam tarbiyu ko. Ndax sa suuf, sa àjjana mi ngi sa suuf tànku yaay. Soo ko bégalee bég. Maa ngi lay.
Maa lay fay.
Mais na xam.
Nice guy, naka bagage yi?
Lépp jàmm.
Lépp jàmm kay.
Mais dañ la gëj a gis.
Waaw, di ngeen ma gis du yàgg dara fan yii rek incha allah.
Mais am nga combat nag.
Maag Dame Sène, waaw.
Yaag Dame Sène. Dame Sène keroog dama ko jox micro bi ne ko gëj ngaa dajji, mi ne ma damay dajji waat.
Du dajji dara, bàyyi naa dajji. Du dajji dara, du dajji tus. Waaw.
Ku mooy Wassintor. Waaw. 5 tonnes moo la mën.
Dama bëgg nga jël ma en direct, gars yëpp seetaan ma. Damay sant sama patron, daf ma yóbbu Thaïlande, Chine. Quatre sport laa fa jàng. Jàng naa fa MMA, jàng naa fa lutte gréco, jàng naa fa football américain, jàng naa fa xeex. Dama koy sant, Thaïlande, Chine la ma yóbbu. Maa ngi nuyu waa Chine bu baax a baax a baax, maa ngi woon Pékin.
Yow foofu nga dem?
Waaw, foofu laa dem. Combat bi
5 tonnes rond-point Sandaga la dem sangu ji.
Doo dégg combat bi, dem naa hôpital Dantec. Loué naa oto corbillard bi. Bi jox nañu facture bi, jour signature bi ci laa koy andi. 30 000 laa ko loué, jour lamba ji la ñuy ñëw.
Pour lan?
Bëgguma la jël yomb lamba ji, dama ko bëgg a dóor ba corbillard bi moo ko nar a génnee ci lamba ji. Barki Maam Serap Fall. Dama bëgg nga seet si ma. Combat bi sama bakkan laa ci teg. Bàyyi bala.
Xale bi moo doon way. Déggal loolu, boo ko déggee sa xol neex. Ndeysaan.
Siki siki néegi mbaay Pikin la nu juddoo yow yow. Atwiir na, atwiir na jéy sama waaju gore gore fooy fanaan. Naaw naaw. Jaw farak ma jaw xor la ti jaw ma jaw xor farak jaw ma jaw xor yore jaw booli mbooj. Jéemu maam ci Anta borom Daaru Salaam. Lambu jaange, lambu jaange, ay waay lambu jaange, lambu jaange. Kuy bëre da ngay daan, kuy géwël jëme maa ñu daan la. Sikki sikki néegi mbaay.
Alpha. Alpha, kii suñu frère la.
Waaw.
Ah, 15 ans wu Fallou Ndiaye la ñuy féete tey. Lan nga ñu mën a wax ci Fallou Ndiaye tey?
Fallou Ndiaye xanaa kontaan ci moom rek, bég ci moom. Fallou nee naa ko amul ay tànk ginnaaw, ay tànk kanam la am. Nañ ko xool nag ci kanam, ndax promoteur la boo xam ne bu ñu bàyyi xel la. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Waaye yow it kenn du yow, liggéey liggéey gis nañ ko, bàyyi nañ ci xel. Tey suñu fierté nga yow, boo waxee dëgg la, soo waxul sax dëgg la. Masuba ngay wax, waxal yow far.
Ah, yow xam nga doomu buur géwél nga.
Soo ma xoolee ba gis ni sañse naa, boo ma ko waxee dinaa ko gëm.
Maa ngi lay bëgg.
Fii la ëppee.
15 ans Fallou Ndiaye, lan nga ñu ci mën a wax?
15 ans de risque, 15 ans de résistance, 15 ans d'endurance, 15 ans d'expérience. Loolu mooy Fallou Ndiaye.
Moom Fallou Ndiaye.
Moom Fallou. 15 ans de résistance, 15 ans d'endurance, 15 ans d'expérience. Loolooy Ndiaye production ca kaw.
Maa ngi lay bëggee.
Fii la ëppee.
Ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Arbitre bi da leen di wax li lamb nangu ak li lamb bañ. Ndeysaan, nee na leen sifflet moo leen di boole waaye moo leen di tàkkale. Ndeysaan, tey dimanche 29 ci weeru mai. Ndeysaan, les 15 ans de Fallou Ndiaye. Carrière baa ngi noonu ndeysaan, mu liggéey ci liggéey bu rafet. Petit l'Enfant sunu ndeyjoor, Hercule sunu càmmoñ. Arbitre bi sifflé na combat bi mbokk yi. Ñaari xale yaa ngi léewtoo. Petit l'Enfant tànku ndeyjoor la jiital, féete nu ndeyjoor. Ndeysaan, Hercule sunu càmmoñ, jiital tànku càmmoñ bi. Ndeysaan, ñu ngi léewtoo ñoom ñaar. Petit l'Enfant ak Hercule. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Mbokk yi, ci teewaay jiy seen un grand promoteur. Ndeysaan, ci teewaayu Yande Diop mi ñu duppee Alaaji Yande Diop mu baax mi mu Sëriñ Moutala Mbàkke. Kooku suma xarit la, c'est mon ami, mon frère. Ndeysaan, et tant d'autres. Ñaari xale yaa ngi lewtoo. Amagul benn round d'observation, moo tax arbitre arrêté na combat bi, da leen di woo. Waa avertissement verbal, bëre leen wala ma avertir leen, loolu la leen di wax. Su ngeen bëriwul ñu jox leen avertissement. Waaw, bëri leen moo fi indi amateur yi. Ndeysaan, arbitre sifflé waat na combat bi. Petit l'Enfant dox na ci kaw. Waaw, sànni na benn crochet gauche, dalul. Petit l'Enfant ak Hercule. Petit l'Enfant ak Hercule. Ñu ngi lewtoo. Petit l'Enfant ak Hercule. Ndeysaan, Petit l'Enfant ak Hercule. Ñu ngi demante baaram ñoom ñaar. Petit l'Enfant, la ilaha illallah, attention kaw. La ilaha illallah, Hercule da ko kaw. Oh, wala Petit l'Enfant la mu xool. Ndeysaan, waaw, dafa jaaxle. Te léegi jël coup bu la métti lool. Waaw, Petit l'Enfant da nga taxaw ci sa garde. Ndeysaan, loolu yàqul ci lamb ji dara Alpha. Lamb. Mais Alaaji Yande Diop, doomu ndey Fallou Ndiaye, les 15 ans de Fallou Ndiaye la ñuy féete tey. Lan nga ñu mën a wax ci Fallou?
Non mais tey damaa kontaan Mame Balla. Sànq ba léegi maa ngi sport bi. Ñu wax ma ni leen man tey maay dagg billet. Aussi lii rek mooy jàmbu, ñu ngi nii ñu ngi koy fete. Caata ngi way. Aussi 15 heures sans faute yombul. Te Ndiaye bon suma doomu ndey la, suma xarit la. Lu ne maa ngi si, maa ngi moom lépp, maa ngi moom ba benn lal. Loolu dafa yàgg te lu yàgg dëgg la. Yàlla na ko Yàlla lafal cat te ñu bokk ñun ñëpp, parce que mbiram mooy suñu mbir, tranga mooy suñu tranga.
Alaaji Yande Diop lañ ko tuddee.
Waaw, loolu dafa am sama turandoo dafa ànd ak sëñ Moutala, kenn du moom. Ñun waa kër Xaadim Rasul lañ. Yow mi da nga see bokk, dañ laa xamul. Ñun kenn du ñun, ñun ay sëriñ lañ, waruñu sax toog fii.
Yande, yàlla na nga gudd fan.
Amin waay.
Les 15 ans de Fallou Ndiaye, lan nga ñu mën a wax ci Fallou Ndiaye?
Waaw, Fallou, man en tant que membre du CNG, li ma xam si Fallou mooy xale bu yaru la, xale bu disponible la, xale bu mën a liggéey la. Moo tax tey vraiment journée bi neex na, am na ambiance, am na lépp. Donc mënuñu lu may di ko ñaanal Yàlla mu gën a continuer dans ce sens.
So bien.
Les 15 ans de Fallou Ndiaye, lan nga ñu mën a wax ci Fallou Ndiaye?
Waaw, li ma ci mën a wax, xanaa kontaan rek, di ko ñaanal Yàlla aussi. Vraiment lamb moom moo nekk loo xam ne moom la ñu bëgg. Fépp fu mu mën a nekk rek dañ fay dem seetaan yi. Kon donc aw ma ci dara li ma wax, xanaa di ko ñaanal rek. Yàlla mu Yàlla jig ko. Yàlla jig ko daal. Kontaan na.
Seen.
Maa ngi lay siyaare baax.
Maam nga jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla baax, ñu ngi sant Yàlla.
Les 15 ans de Fallou Ndiaye, muy sa confrère, lan nga ñu mën a wax ci?
Sant Yàlla, di ko ñaanal jàmm ak réussite. Mu dem ba di ko feete santam ci làmb ak ci lépp ak wér gu yaram fekke ak man, parce que lii dafa rafet, lii dafa neex. Di yëngu ci benn mbir ba am ci 15 at nga ne da nga koy feete, mais vraiment loolu da ko delloo njukkal bu baax. Am ci mbégte, kontaan, di ko ñaanal. Fallou suñu rakk la, nit ku baax la, nit ku ñu déggal la. Vraiment lépp lu mu dugg rek nekk ci, dañ koy accompagner pour jàppale ko ndax mu réussir ko total quoi.
Lan lañ mën a xaar ci Dieye Sène Production?
Waaw, man moom toujours maa ngi fi ma nekkan rek di xaar sama staff, lu ñu dogal ak lu ñu wax rek ànd naa ci. Waaw, toujours man ci loolu laa nekk. Di waajal màggalu Daaru Salaam.
Kañ la?
Màggalu Daaru Salaam rek laay waajal fi taluma dara moom rek. Le 19 incha Allah, bu soobee Yàlla.
Dañuy ñëw ànd ceeg yow ba mu ne.
Dama bëgg ànd ak yéen ba mu jeex tàkk, comme li amoon daaw. Bantamba da ci ànd ak man ba mu jeex.
Siyaar sama xarit. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
15 ans de Fallou Ndiaye.
Waaw, gannaaw ba ma la sante, sant waa Bantamba TV, di la wax ni maa ngi lay féliciter ndax liggéey bi rafet na. Nuyu la, nuyu sa cameraman, nuyu Père Bekaay, nuyu Modou Mbaye. Waaye tey jii dafa nekk bis bu ala dawme, ndax Fallou Ndiaye ku ne xam na ni dafa marqué ay pas, marqué ay empreinte, ndax 15 ans de carrière loolu du ñaari fan. Ñu da ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko féetee 100 ans ci barke Seydina Mohamed Sa Sam. Ñaar ñi koy bëree nag, li ma gis ki nga xam ne mooy Giro Seras mu bàkk ko, bu ko bëree ba moytuwul lamb ji yuuxu mën naa jógee coow, maanaam yuuxu mën naa jógee fu ñu ko foogewul. Loolu daal laa am ci lu may wax ba ci kanam Mambala.
Momo Production, Alpha moom moo nekk nii, moom laa jàkkaar lool, moom moo tëgg combat bu am solo dimanche, samedi passé le 28, mais di combat bi léegi le 6 lay am fii ci stade Iba Mar Diop.
Iba Mar Diop, waaw. Baye Balla, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu waa Bantamba TV yëpp, di nuyu Père Bekaay, di wax ne loolu la Yàlla dogal. Amoon nañu yéene démb tëgg, mais ak li xew mënuñoo tëgg. Même bu ñu bàyyi ñu tëgg sax duñ tëgg, parce que vraiment suñu ay doom lañ, suñu ay jarbaat lañu. Metti na trop, dañ koy bokk ak ñoom naqar wi. Et puis Yàlla dafa laat nañu li gën muy le 6 fii si stade Iba Mar Diop, incha Allah rabi.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ñu jox rendez-vous ñëpp incha Allah le 6.
Le 6 lundi férié la, lundi bii ñëw bi stop bi soobee suñu borom. Jaajëf.
Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Baye Balla, ñu ngi lay delloo ziar.
Bés bi léegi pousse nañ ko ba le 6 juin fii ci stadium Iba Mar Diop. Yaakaar naa ne amateur yi loolu la ñu bëggoon.
Waaw Baye Balla, le 6 altine dafa bëri lu ciy xew te ñun dañu taamu altine te dugg si Momo Production, Yàlla tombeel mu doog altine. Kon am nañ ci yaakaar mooy le 6 fii ci Iba Mar, te amateur yi Iba Mar moo leen gën a lu ñu mën a am. Kon ñu ngi ciy woo amateur yëpp diggante Thiatou Daouda Fall ak Youssou Ndour bu lébu gi. Am yeneen surprise yu ci am ci biir, ku ci mel ni man mii dañ ma fa tuddee drapeau, may responsable politique Dakar Plateau, bokk Yewwi Askan Bi. Kon le 6, Baye Balla, du yomb. Ñu ngi woo suñu maire muy Barthélémy Dias. Dañu bëgg le 6 mu ànd ak ñun, ànd ak Papa Diouf bu Rëbës, ànd ak képp koo xam ne yaa ngi biir Dakar Plateau, képp koo xam ne yaa ngi biir Ndakaaru, ñu ñëw jëmbal bis bi, amateur yi wuyu si, promoteur bi réussite. Te dama la xamal ñaar, muy promoteur bi dafa doon amateur, xam la mooy làmb, moo tax mu dugg ci làmb. Kon bu dugg see suñu xel lay dal. Baye Balla, yéen ñu ngi leen di bëggee, di ñaanal waa Bantamba TV ca kaw ca kanam. Baye Balla, léppay baax, bu ñu ragal dara. Di nuyu madame bu ndaw ñi koy bëggee.
Champion.
Mame Balla, ñu ngi ziara.
Maa ngi lay bëggee.
Waaw, sant alhamdulilah.
Di la féliciter ci combat bi.
Dëgg la.
Jóge nga ci combat bu doy waar. Ku daan Jordan xam ne daan nga un très grand champion. Ku daan Jordan xam ne daan nga mbër. Léegi jóge nga ci Jordan, lan lañ mën a xaar ci doomu dàng?
Waaw, mais dañuy sant Yàlla parce que bañ bëree ba léegi ñoo ngi soog a génne, parce que ñun ku ñu xam xamee xam ne ñoo Ndiaye Production, si la ñu bokk. Waaw, mais Jordan pas Jordan moom jeex na, li si kanam rek. Waaw.
Moom laa la wax, fan nga jëm?
Final bi nañ ñëw ñu bëre ko.
Final ba?
Xoolal rek.
Ban final? Waxal, dama bëgg mu leer parce que fi ngay waxee fi la lépp di leere.
Ñaari demi final la woon.
Waaw.
Lu des?
Final bi.
Waaw.
Zarko Baye Mandione.
Man pare naa, si moom la des, ñoo ngi ñuy oo sax, mais si moom la des.
Ci Zarko.
Man pare naa.
Zarko nga wax.
Waaye déggoo li ma la wax naa, doful.
Zarko temps retour bu doy waar la.
Day dof doflu.
6 juin rek ak Modou Baye Fall, ak diggante Thiatou Daouda Fall ak Youssou Ndour, di combat amateur, combat bu neex. Waaw, di si woo ñëpp nag lundi prochain incha Allah, le 6 juin, di woo ñëpp daal. Waaw, le 19 juin nag, waaw, diggante Franc ak Waaw, di lambi amateur.
Ak Sok. Combat bu doy waar.
Baba Jaxal, Bébé Bismi.
Maa la wax.
Waaw, jeex jàmm.
Mais Baba Jaxal booy bu doy waar, booy boobu li muy mobiliser musuma koo gis ci xale.
Waaw, non, ndaanaan la, ndaanaan la. Waa di jox amateur yëpp le 19 juin ñu ànd seeg Bantamba TV ak 2S. Modou Mbaye nag mu ngi siy liggéey lu doy waar, incha Allah di leen si gën a yaatu.
Jàmbaar Production indi nañ combat amateur bu doy waar, Sokh ak Franc.
Waaw, Baye Balla, dina neex, dina yëngu incha Allah.
Fallou Ndiaye.
Waaw, Fall Ndiaye dañ koy félicité parce que suñu frère la, suñu lépp la, ñooy ànd di liggéey si lépp daal. Waaw, ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Waaw, bëgg si yow Baye Balla, waaw, kontaan nañ trop.
Naxam.
Ak mbir yi.
Ah, les 15 ans de Fallou Ndiaye, lan nga ñu mën a wax ci Fallou Ndiaye?
Waa, kontaan parce que am na fula, am na fayda, te itam liggéey na ci lam liggéey bu rëy, parce que 15 ans yi daal mën naa ne yàqu ko, parce que doo gisee ni lambam avancé, nga xam ne Fallou wax dëgg def na ci lam li mu war a def ci lam, waaw.
Maa ngi lay
Ziar bi.
Mais bi am na Alpha, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Ndeysaan, Karbala ngi noonu, moo féete ndeyjoor, doomu Tëngéej la. Tey caw leen Rabben Marina, ndeysaan, ñoom ñëpp ko wuy si tey. Julde de mi ngi noonu, moo féete càmmoñ, nekkee gru Cheikh Mbaba. Ndeysaan, Karbala ndey gi ñaan koy ni ndey gi ñaan buub ak ndey Xadi Faal. Ndeysaan, ñoom ñoo koy di tey, ñoom laa gis ci stade bi, man damaa waar ak Karbala tey li muy indi ak li ko topp. Doomu Tëngéej la mooy bëree, waaye Karbala defal ndànk, xale bi ngay bëreel Bébé Julde champion la, dafa oos, dafa mën a bëri. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi lewtoo, ndeysaan, ña ngay lewtoo. Karbala moo ñu wan ginnaaw. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, xoolal waa Marina sànq ni ñu yëngoo ak waa Thiawlène, nee nañu tàkk fi mu ne. Ñi ànd ak Bébé Julde, ñi ànd ak Julde 2, ñoom tamit ñu ngi ne teg, xool leen, kenn yëngu. Ñoom ñëpp ku ci ne yaa ngi concentré wu ci sa mbër. Ndeysaan.
Balla Diop.
Mon ami, mon frère Balla Diop.
Bàyyi seex.
Bilaay, ndeysaan. Boobu sama xarit la. Ndeysaan. Jàppante nañu, ñu ngi damante ay baaraam. Ndeysaan, Karbala écurie Sanga Songaan Gueye la bokk. Julde 2 écurie Cheikh Mbaba. Ñoom ñaar ñëpp ku ci.
Ci nekk écurie bi nga bàyyee ko ay ndaanaan na fa ne. Waaw waaw, sa uppercut boobu Julde deux lu garaaw de. Waaw, Julde deux am na benn avertissement. Ndeysaan, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ndeysaan, ñu ngi leetoo ñoom ñaar. Ndeysaan, laala baaxu góor. Arbitre xaar mbay ma jaaga moo ko wayoon. Déggal, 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 déggal. Waaye man ay wayu neex ni may def. C'est que dama di géwal nag. Je suis le griot du peuple. Ah yow tamit man ak yow ay wax. Njaay Sàmm Buuba ma jur. As Bekaay Mbay su ma di jaay Fall Appro. Un grand monsieur dans ce pays, un grand communicateur. Ndeysaan, Karbala ak Julde 2 jàppante nañu. Ndeysaan, Alaaji Seynou Mbaye, un grand communicateur. Ah yow tamit man ak yow ay wax de. Dama dégg way dégg wax laay laay la laa xeex raak. Ah, da ngay am ñaari avertissement Julde 2. Julde 2. Waaw waaw, Julde 2 am na ñaari avertissement. Julde 2 ak Karbala, arbitre bi di sifflé waat combat bi. Arbitre bi sifflé waat na combat bi ndeysaan. Ndeysaan. Ñu ngi leewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, Karbala ak Julde 2 ñu ngi leewtoo. Ñu ngi leewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, tey bésu Fallou Ndiaye bi dafa ala doome. Bésu Ndiaye production bis bis dafay ala doome, bis bis dafay bëri culture. Ndeysaan, jàppante nañu, damante baaraam Karbala. Karbala uppercut ci Karbala. Waaw waaw, day génn. Waaw waaw, génn na. Trois avertissement. Ñëwal jël sa trois avertissement. Bébé Julde, xam nga Julde 2, Julde numéro 2 bokk. Arbitre sifflé waat na combat. Ndeysaan. Karbala Songane Gueye. Waa booy, lan lañ door foofu booy? Lacrymogène. Lay laay la la. Lacrymogène, arbitre bi nee na gisul lacrymogène. Ah mais lu waral lacrymogène sax? Lan moo xew ci stade bi ba ñu door fi lacrymogène? Pourtant ñëpp a ngi yaru nii. Nee na mënatul, ma ngay doxañu rek. Ah, loolu match bi moo jeex fële, stade fële.
Match bee jeex.
Kan moo doon football? Dakar Sacré-Cœur. Ah, bii moom du lamb ji moom. Alpha bii moom. Oh. Ndeysaan, arbitre bi woowaat na ñaari xale yi ci digg géew bi. Lacrymogène yooyu ngeen seen du woon ci biir lamb ji, fële la xewee ci stade bële, ca football ba ca la xewee. Ndeysaan. Ndeysaan, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Julde 2 ak Karbala. Waa fi mu nekk nii nag, ku ci nekk ci ñoom ñaar di nga def teg lii raat combat bi bu baax a baax a baax. Ndeysaan, Karbala sànni na benn coup. Julde 2 ak Karbala. Ndeysaan, déggal fan bin ma may. Ndeysaan, Pa Modou Mbaye, le grand monteur. Tey tardé nga lu neex fii ci stade Iba Mar Diop. Tey ci journée Ndiaye production. Tey tardé nga lu rëy. Tardé nga rëy ci culture. Tardé nga lu rëy ci bëre. Waaye xam naa ne lépp di nga ko dabu ci écran bi. Le grand monteur. Maa ngi lay nuyu lu bari Mbay Jéeri Ngoone maa lobe Samba Kuli mi ci sëñu ndaat. Jéeri ndaat ak géwlu ndaat koo ci woo maa lobe Samba lay wuyoo. Ajaratu Mbaye Bekaay maa ngi lay nuyu. Ajaratu mi Mbay ñoom ñëpp di leen ndokkeel tey ci bés bi, ci fête des mères. Samba Ngoone Mbay Guèye yaay ndaanaan yi, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen bëggee. Fàccam Guèye su ma yaay ndey jële Guèye ndeysaan. Ajaratu Seeni Guèye, yàlla na buur bi yàlla sërali cëram. Des grandes dames dans ce pays, fañ leen tegoon ba tey jóguñu fa, barke borom Touba. Sëy rek te yàlla tax.
Loolu rek lañ leen xamee. Arbitre bi arrêté na combat. Waaw waaw. Karba am nga ñaari avertissement. Julde 2 am na ñett. Ndeysaan, jigéen ju baax ñi ci réew mi, nañ leen sargal, nañ leen waxal lu baax, wàññiwul dara. Sama yaay nee na koo bëgg a àndal da nga koy nekk, da nga koy xaar. Billaay ndeysaan. Jàppante nañu, ñu ngi damantey baaraam. Ndeysaan lambaay. Laay laay la laa. Daje nañu, jàppante nañu. Karbala. Karbala. Julde 2 bal na ko. Julde 2 bal na ko. Karbala, lan nga bëgg a def? Julde 2 ak Karbala. Ndeysaan, Julde 2 ak Karbala. Jàppante nañu. Karbala lan la bëgg? Julde 2. Julde 2 ak Karbala. Kal na ko. Wéyale na ko. Julde 2 bañ na. Waaw waaw, Julde 2 ak Karba. Julde 2 ak Karbala. Jàppante nañu, seen combat du yomb ndax ñoom ñaar dañoo neexoo. Dañoo tolloo doole. Julde 2 ak Karbala. Laa ilaaha illallaah. Ah, laa ilaaha illallaah, action bi ci biir la amee. Ñu xool. Waaw waaw, Karbala daan na ko. Doomu Tëngéej bi daan na. Waaw waaw, doomu Tëngéej bi ma ngay joow. Ma ngay joow Alpha. Alpha doomu Tëngéej baa ngi joow. Alpha doomu Tëngéej baa ngi joow. Alpha doomu Tëngéej baa ngi joow.
Waa Mérina, Thiawlène, Colobane, Mengo, B2, ASC Kokop, ñëpp ñëpp am. Sama pro maa ngay ziar. Di bëgg ñëpp.
Bi mooy sa ñaata combat?
Mooy sama cinquième combat. Def naa quatre victoires, benn défaite. Di sant ñëpp. Waa Tëngéej, képp ku jàpp si làmb ji.
Lan moo tax combat bi?
Waaw, c'est que ni la mënoon demee. Tey bi may génn sama kër, dañ ma sas. Tur naa sa xewal. Kon làmb ji nii la mënoon ne, du ma ko saax saaxee. Te ñëpp sama gars yi dañ ne woon mën na bëre, mën na bëre. Mais dañ ma xamul. Si kanam rawuli bët. Waaw. Bëgg naa baay.
Le grand monsieur, nit ku baax. Ci teewaayu kan? Jaw. Ci teewaayu kan? Papa Gueye, auto école. Ci teewaayu kan? Alaaji Yande Diop mi ñu duppee Alaaji Yande mu Serigne Mourtala. Ci teewaayu kan? Nit ñu baax ñi ci stade bi yëpp, des grands monsieur dans ce pays. Fallou Ndiaye, ndax tey li nga def xam nga ko? Tey indil nga ñu bés bu rëy, indil nga ñu bés bu mag boo xamante ni yaakaar na ni fa ngay yem. Nga ni déedéet, maa ngi jëm ci le 24 juillet, ci gala de lutte bu mag laa jëm. Ñu ne Fallou Ndiaye kan la boole? Ñu ne ay espoir, ay ndaanaan, ay xale yu mën a bëri, ay xale yu am ginnaaw. Fallou Ndiaye, ma la ne Nokia, Nokia ngi noonu taxaw, waaye Bécaye, ñoom ñaar bu leen fàtte ne dañuy bëri ci bés boobu. Waaye Dame Sène, dama ko ne ndax di nga dajjiwaat beneen paquet? Maa ko ne woon gars yi ñoo ne la dajjil beneen paquet bi nga dajji woon war naa jeex. Mu ne ma baay Balla bu damay dajjiwaat. Ma ne ko ndax xam nga ki ngay dajeel? Ndax Tonnerre champion la boo xamante ni ñi mu kaaw ci làmb dañoo bari. Mu ne ma baay Balla Mbuub, bu bis boobaa ma won leen kan mooy Dame Sène. Fallou Ndiaye, bés boobu la ñu indil muy bésu le 24 juillet. Mbokk yi, bés boobu bu leen ko fàtte de, waaye ñu ngi jëm ci bésu le 6, ànd ak Momo Production. Bés boobu tamit ci bàyyi xel. Waaye mbokk yi, tey dañ ne 15 ans de Fallou Ndiaye. Fallou nit ku gore. Bis boobu Alaaji Yande Diop nee na dañuy def soirée Wally Seck avant combat. Waaye mbokk yi, Fallou Ndiaye, wax naa leen ko léegi, c'est pas pour rien tey ñu tuddee ko le promoteur numéro 1, ndax nit ku baax la, nit ku gore la, nit ku ñàkk ki ñaan la, nit ku gëm li muy def. Lamb, c'est vrai que ni bëgg na gëm, bëri na ay paq-paq, waaye boo gëmee li nga doon, gëm ki nga doon, sunu borom mën na laa dimbali nga yegg fa nga bëgg a yegg. Fallou Ndiaye, ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax. Fallou Ndiaye nit ku baax la, nit ku gore la. Tey moo tax tey bésam bi nii rek la mën a mel. Xoolal stade bi tey ni mu mel, fees dell. Balla Diop, tey ne stade bi mel, wax dëgg Yàlla du ñu def lu dul félicité Fallou Ndiaye. Waaye mbokk yi, ñaari champion bi taxaw. Bécaye, ndax xam nga xale bi ngay dajeel? Bécaye, yaa ngi dajeeg ndaanaan Nokia mi. Bécaye, ndax xam nga ki ngay dajeel? Ma bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan, bàyyi la nga nuyu ak suñu mbokk internet yi. Maa ngi
Bisimilah, inna wali Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba.
Jaaraama borom daaru. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di nuyu waa Parcelles yëpp. Ama 1 ba 26, aw ma seen fay. Ama di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Waa Casamance, sama waa dëkk, di la mbaadi mbandukolu mbaa tentela mbaa jeeyla aldi ma combat soto bega ani nok yalam inchallah le 24 juillet am asa fa victoire oje inchallah. Kii lu ma koy wax bëriwul. Bu muy bëre man bëriwuma, bu muy bëree grand ay grand combat la man bëreeguma. Kii mën na maa jur, papa Nokia laa koy wax, du ma ko ne ay grand Nokia la, papa Nokia laa koy wax. Su dëggalee boppam dinaa ko neexalal gem, neexal ko suite, teg bësal bësal lu leer laa lay wax nag.
Mais da nga duggoon Parcelle, da nga duggoon Parcelle, moom dafa duggoon Parcelle jële fa defe, tey mu ñëwaat dugg biir Parcelle.
Defet moo koy génne waat Parcelle. Kii bu dugga lu mu dugg nii Parcelle, buy génnaat ay dàllam la fay bàyyi di daw, dootul dugga di Parcelle. Di ñaanal Giro Seras, Giro Seras maa ngi koy ñaanal ndam mu seetu guy si kaw Tonnerre 2.
Dégg nga li wax, lan nga koy wax?
Waaw, bonjour. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay mu fekk sama njëriñ, di nuyu bool bool yi nekk ci stade bi yëpp, maa leen di sawda bu baax. Waaw, instant yi combat bi man wax waruma, dama war a jëf, gars yi gis, il est temps. Mais nice, maa ngi sant waa Kër Ndiaye Lo fi ma nekk, di sant gars yi ma nekkal, ku si mel ni Mbay aw ma feyam, chaque jour otoom la may jox ma. Instant yi kii Yàlla xam na ne du maax moom.
Wuyul Ousseyn, nee na am na bor boo amal Bawol Bawol.
Man maa fi teg jeexal, xam nga gars yi naa maa fi teg jeexal, man dañu maa yóbbaale géew. Di sant waa Kunun ñëpp, di sant sama gars yi booy reefani mafia coom bi, waa coom ñëpp maa leen di bëggee.
Jërëjëf.
Di leen wax waa Bawol ñu jàpp ci combat bi quoi, parce que il est temps.
Ko quoi. Bilaay su ma sañoon mu ñëw fi ñu reyante, parce que loolu laa gën a loolu moo tax mu jóg tey ànd ak samay mbokk yëpp pour ñu reyante man ak moom.
Waaw. Lii neex na, waaj combat ba ci bésu làmb ji, ñëw ba ci at làmb ji gisoo sa adversaire, est-ce que neex na?
Non, neexul le, mais xam nga rek ndogal bi Yàlla moom, ah kenn mënu si dara, dañuy nangu ndogal li rek. Moom xëy na li ko téye, xam nga mënoon na ne dal sama kaw, mais Yàlla si moom la ko féetee, kon dañ koy nangu quoi, ndogalu Yàlla la. Mais moom li ñun bëggee ñu ko nii, dañoo bëggoon mu ñëw ñu jëflante. Waaw.
Léegi nooy def, da ngay taxaw xaar ko wala da ngay dem xooli ñeneen bëri ak ñoom?
Non, damay xoole ñeneen, du ma ko xaar. Sa contrat motal naa ko, jeex na, maa ngi xoole ñeneen, grand combat bi laa soxla. Gilo Seras ak Tonnerre 2, ku daan bëgg naa, ku daanu bëgg naa.
Foofu nga def sa bët.
Waaw.
Kontaan nañ ci.
Waaw, Ousseyn ñu lay bëggee lu bëree bëri.
Mi ngi noonu écurie Cheikh Bamba. Ay ca mooy Diop. Écurie Palmarin.
Boy Diop trompeur. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb nangu ak li làmb bañ. Arbitre baa ngi laaj ay jugeem, laaj na trompeur, laaj na Boy Diop. Trompeur dagg na xànc ba. Lewaatoo bi soriantoo na ay trompeur. Trompeur Boy Diop. Trompeur am na lu muy tari. Trompeur Boy Diop. Ñoo ngi xoolante. Boy Diop. Boy Diop trompeur. Ñoo ngay lewaatoo. Lewaatoo bi bar na. Boy Diop trompeur. Boy Diop cokaas na léegi. Trompeur nga koy xool. Trompeur mbokk yi moo ngemboo ngembul vax bi féete à gauche. Boy Diop ngemboo ngembul bu xonk bi féete à droite. Boy Diop trompeur. Dañuy lewaatoo ba mu neex la ñu dagg lewaatoo bi. Boy Diop trompeur. Boy Diop daa mel ni ku bëgg a dem, waaye bu demee lan la fay fekk. Trompeur Boy Diop. Trompeur est-ce que daa bëgg a tromper Boy Diop?
Waaye Boy Diop, est-ce que dina nangu Trompeur trompé ko? Boy Diop a nga dox ci kawam. Trompeur taxaw door na ko. Boy Diop, Trompeur. Boy Diop a ngi koy xool. Boy Diop mag la. Laay lay la la. Bëre mag lay bëre. Day bàyyeeg Boy Diop lamb ja. Boy Diop, Trompeur. Jege antoo nañ, door na léegi. Jël na ko. Boy Diop jël na Trompeur. Trompeur da koo seen. Boy Diop jàpp na. Trompeur at ci ay tànkam. Boy Diop lu mu nar? Trompeur lu mu ko nar a def? Trompeur ngay door. Nee na ma bëgg xeex xeex. Bañ xeex xeex. Boy Diop, Trompeur. Trompeur, Boy Diop. Boy Diop, Trompeur. Eh, lu mu ko bëgg a def? Da koy daan. Waaw waaw, Boy Diop daan na ko. Boy Diop daan na Trompeur. Oh, xale la. Vite fait bien fait, doole yamul. Daan na ko.
Alpha. Boy, yaa ngi yëngal Mor Kankang.
Ñaar ma xale la. Man molu ndaw laa. Boo mu jox dama jam, boo mu jox dama jam, man molu ndaw laa. Billaahi.
Lan mooy sa problème?
Ah.
Lan mooy seen problème yéen ñaar?
Dara, jàpp daan rek.
Xam ne moom xam na li ko manqué ba tey woy bëre ak moom. Na liggéey, na def li ko war. Wax laay wax, moom na def li ko war.
Xale la mujjee daan de.
Waaw, moom na def li ko war. Ba muy bëree, ba muy dugg ci làmb, dugguma ci làmb.
Xale la mujjee daan laa comme yow.
Dara, man xam naa li daan Tonnerre. Incha Allah rabbi, bu bëree ma yenu ko ba ci kaw dóor suuf. Maa ko ëpp doole, maa dàq bëre.
Nee na dama ne ko da ngay daaj, mu ne doo daaj te bàyyi nga daaj.
Maa ëpp doole, maa dàq bëre. Te naa la ko waxaat, buy bëree le 24 ci guddi ngay comprendre.
Ah, moom dañ ko.
Tey 15 ans de Fallou Ndiaye, gis nañ ni stade Iba Mar Diop mel ni mu mel tey, gëj na ko mel tey, amateur yëpp la wuy si tey.
Waaw Baye Balla, loolu mbégte la rek. Di sant bu baax presse sénégalaise bi yëpp, di sant amateur yëpp, di sant axlu làmb yëpp, di félicité ñëpp, ndaxte yaakaar naa lii ndamu ñëpp la. Kon dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Baye Balla am nañ mbégte, am nañ contentement. Gis nañ tamit vraiment ni ñu sénégalais yi jàppe ak cër bi ñu jox ak bu ñu organisé nit ñi taxawoo. Kon loolu Baye Balla sant yàlla la. Baye Balla duñ def lu sant yàlla, di santaat suñu borom bu baax, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaanaat jàmm, ndax li jàmm rek ci la xaj. Kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax.
Bu ñu jógee fii, fan la ñu jëm?
Baye Balla, bu ñu jógee fii ñu ngi jëm le 24 juillet. Gis nga ñu ngi ko bëgg a présenté sax, waaye mënta nekk ndax tension bu lamb ji am ak dimension bu fi mu toll.
Xale yi nga booleel.
Waa ci diggante Tonnerre Dame Sène, boo xoolee Alioune Seye Junior ak ki nga xam ne mooy Mor Kankang, andi ki nga xam ne mooy Nokia Bawol ak Bekay Moussa Ndiambour ak yeneen combat yoo xam ne nii mooy ëpp doole sax yi, incha allahu rabbi.
Ndax le 24 juillet incha Allah événement lay nekk. Tey dañoo bëgg a innover te yaakaar naa lamb toujours dañoo war a def indi innovation di yokk. Ndax ay ndawante dañoo war di yokk.
Maa lay siyaare bu wér.
Tey yaakaar naa sa frère Fallou Ndiaye mooy fête tey 15 ans de carrière. Tey lan nga nu mën a wax ci Fallou Ndiaye?
Waaw, am si mbégte. Ndax jour bi muy avant muy dugg si làmb, premier sortem ñëw na si man ne ma damaa bëgg a dugg si làmb. Nan ak nan lay def? Ma wax ko ni mu war a def. Wax ko fi muy commencé, wax ko fi muy yem. Ndax nag làmb kenn du ko sànjaafo. Yorol milliard, yorol 200 millions, yorol 500 millions. Soo ko xamul, boo ko tëggee da ngay échec. Làmb da nga koy xam di ko dundu. Dafa am réalité. Mais boo ko xamul, yor milliard ñëw dal ci kaw gars yi, ñu coob la. Yorol 200 millions ñëw yem ci kaw gars yi, xamoo làmb, ñu coob la. Làmb da nga koy dund mu jaral la. Ngay dem di xool booy làmb fu mu am, événement fu mu am, nga dem fa xool booy lan mooy làmb. Mais am na ñu bëri bu ñu duggee ci làmb def quatre sorties, cinq sorties la ñuy xam lan mooy làmb. Mais nag bu fekkee da nga ñëw laajte, ñu teg la si yoon, doo jàdd raay bi. Maa ngi sant bu baax parce que ba muy dugg mu ñëw tàggu ma, tey muy feeta 15 ans, kon yàgg nañ. Yàlla na jàmm yàgg. Jaajëf.
Baba Diaw, maa ngi lay nuyu.
Waaw Balla, maa lay fay.
Nakam?
Sant Yàlla bu baax.
Dama laa gëj a gis ci làmb.
Waaw, instant dañuy waajal. Xam
Lan ngay waajal?
Maam dafay agal day baax soo jógee si mbir foo nga toog jàngaat bu baax, xoolaat bu baax, xam nga, xool anga lu la wër tamit. Mais incha Allah maa si ay combat yu mag. Benn bi daanaka sotti na sax, man la ñuy xaar ma joxe avance bi.
Mënoo ñu wax ña yan champion?
Waaw, muy Forza ay Sey 2.
Alioune Seye 2.
Daanaka sotti na.
Combat bu neex.
Waaw, man la ñuy xaar pour ma finaliser ko. Xam nga day baax soo duggee si mbir nga toog jàngataat bu baax, xool. Yàlla def nañ, xool nañ bu baax, xam ne fu ñu teg suñu tànk.
Yow waroo di gëj ci làmb ndax sa journée amateur yi dañ ko soxla, dañ ko yàqamti ndax sa journée dafay neex lool.
Waaw, loolu la, ndax man tey man sama àdduna lépp lépp ngëm-ngëm la. Te man dama gëm suma bopp, nangoo liggéey. Incha Allah yàggatul les combats woon nga ma taxawal ko sooba suñu borom.
Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Baye Balla.
Tey lu waral teewaay bi?
Ah waaw, tey Fallou Ndiaye moo aare numéro 1. Te combat bu neex. Waaw, moo tax ñu ñëw seetaan si rek. Mooy loolu.
Moo tax nga teew.
Waaw, moo tax ñu teew. Les 15 ans Ndiaye Production.
Maa ngi lay nuyu ba bett la.
Waaw, ñu lay fay bu baax.
Chamboulé.
Waaw, ziar naa ne.
Doomu yaay Modou Mbaye.
Waaw, dafa leer sama doom ne.
Ana t-shirt yi?
Bagage yi ngi fi. Lépp lépp ngi fi, bagage yi ngi fi, chamboulé bi.
Ñu ngi lay bëggee.
Waaw, di gërëm Modou Mbaye bu baax. Bilaay sama waay la. Moo waral lii yëpp moom, barke Sëñ Bamba.
Mais Chamboulé lan la?
Waaw, marque la rek. Marque benn structure la rek, xam nga. Ay t-shirt la ñuy defar lu bëri daal, ay tableau lu ne. Waxtaan bi xajul si fii quoi. Waaw, Modou Mbaye xam na lépp. Di bëggee gaayam nag. Jaayëf.
Baye Ndiaye bu Ama Baldé.
Baye Balla Mbuub, ziar naa la waay.
Naka mu tey, lu waral teewaay bi tey?
Waaw, tey nag li waral teewaay bi mooy sunu xarit, sunu doom nday, sunu mag, sunu lépp di Fallou Ndiaye. Nga xam day féete 15 ans Ndiaye Production, moo waral teewaay bi. Te ñun daanaka ci Ndiaye lañ bokk. Ndax moom bisam sunu bis la. Tey bu aayee dañoo war a ñëw bàyyi suñu yite yëpp ñëw, loolu moo waral teewaay bi tey. Di combat bu am solo nag diggante Tonnerre numéro 2 ak Giro Soras, di combat bu neex. Ñi ñaari xale nag. Tonnerre nag ku ne xam ne ci lu mu jógee, mais tey dafa war a am leneen lu mu wane waat tey. Tey daa war a ñëw jëf. Giro Seras moom tey daa war a ñëw confirmer ndax duggoon na Bawol am fa ndam. Tey mu duggaat Bawol, combat bu neex la daal. Loolu moo ñu fi indi. Baye Balla, maa ngi lay nuyu baax di la ziare.
Ziar Baye Balla, maa lépp jàmm.
Les 15 ans de Fallou Ndiaye, lan nga nit ci mën a wax?
En tout cas Fallou Ndiaye moom 15 ans, 15 ans du benn fan du ñaari fan. Wax dëgg Yàlla liggéey na làmb loo xam ne tey moo waral stade bi mel nii. Waaw, boo xoolee Giro Seras ak Tonnerre 2 nii rek la mën a mel ndax Fallou Ndiaye. Tey Fallou Ndiaye moo tax ma ñëw làmb. Waaw, tey Fallou Ndiaye moo tax maa ñëwee tey stade. Macha Allah.
Kullu kuy bëre way wi yaa ko moome, waaw leen góor di leen sargal di way wee. Yande mbaro yutu falandike. Yande mbaro yutu falandike. Waalo. Yande mbaro yutu falandike.
Ndeysaan Alpha, lii xam nga lan la ma fàttali? Ndeysaan, keroog bi Sénégal yi jëlee coupe bi ca stade Alassane Djigo bu Pikine, loolu la may fàttali. Mi may fàttali keroog bi xale yi jëlee coupe bi. Ndeysaan, keroog réew mi yëpp dafa yëngu, xale yi taal fu mu seen. Xoolal ni dafa bokk ci làmb, waaye daf may fàttali biir moteur, daf may fàttali biir moteur, di ma fàttali Modou Lo bu daan bëre. Ndeysaan, keroog bi Balla Gaye di bëre ak Bombardier fële ca Léopold, ca arène nationale. Xoolal bés yooyu la may fàttali. Lii dafa bokk ci làmb, dafa bokk ci charme làmb. Xoolal, xoolal xale yi Alpha. Fumigène baa ngi noonu. Maa daa ko war a taal fumigène nag. Ñaari tali bu ñaari tali daan football lu garaaw laa lay wax nii.
Tarata tarata simna ngindu fan ñu nga naan lambu cosaan lo. Yande mbaro yutu fanandike. Tarata tarata simna.
Mbokk yi, ñu ngi ci 29. Une minute de silence. Ndeysaan, ñi dem, yàlla na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Sànni leen ay lixlaas moo gën. Con Ballago Seck ne woon na benn minute lixlaas moo ma gënal bu silence. Bu silence wóorul. Ndeysaan, waaw waaw, yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen, xare leen ci àjjana firdawsi. Mbokk yi nag, wërë wa dem na këng, waxi mag dem na ndem saali pàkk war na mbaam. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Alpha, Alpha, ndeysaan, Tonnerre numéro 2 ak Giro Seras. Tonnerre numéro 2 sunu ndeyjoor, Giro Seras sunu càmmoñ. Arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi, di leen wax li lamb nangu ak li lamb bañ. Nee na leen sifflet moo leen di boole waaye moo leen di takkale. Waaye Ibrahima Ndiaye, ndeysaan, mon ami, mon frère Siri Khady Aw, ma nga dëkk ca école 9, maa ngi koy nuyu, kooku c'est mon frère. Baye Papa Ndiaye mu ndaw, ndeysaan, ak Kiné, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Ndiaye ñaaware borom école 9, kooku c'est mon ami. Pa Modou Mbaye, sama rakk, suma xarit. Ndeysaan, mbokk yi, arbitre bi ma ngay wax ak ñoom. Mbokk yi, tey dimanche 29 ci weeru mai. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na combat bi. Mbokk yi, laay laay la laa, Giro Seras moo ñu wan ginnaaw. Ndeysaan, mbokk yi, il est 20h11. Arbitre bi sifflé na combat bi. Tonnerre 2 moo nu wan kanam, Giro Seras moo nu wan ginnaaw. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na combat bi. Ña ngay lewtoo ñoom ñaar. Giro Seras, ndeysaan, Giro Seras dernier combat am fële ca arène nationale, jël bu rëy la daan. Ndeysaan, Giro Seras ak Tonnerre numéro 2. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Giro Seras moo ñu wan ginnaaw. Giro Seras écurie Dóor Dóoraat. Tonnerre 2 Colobane mbooloo, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Mbokk yi, tey Ndiaye production lañ ci àndal, Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1. Ndeysaan, waa damay bëgg bu lamb ji di daw, xale yi di waa di supporter, yooyu daf ciy baax, di wax yooyu ñuy wax. Waaw, day baax, yooyu day dëppoog yoon wi. Ndeysaan, ñaari ndaanaan.
Ñaari ndaanaan lañ te Baye Balla, est-ce que xam nga ni Tonnerre mii def na lu ne ci làmb, départ boo xam ni départ bu garaaw la amoon, daan na ku ne, après dem ba ci digg bi am ay tolof tolof.
Ndeysaan, tey Pape Modou Mbaye le grand monteur, tey consultant bu mag laa am, tey Boucher laa jël comme consultant.
Tey consultant mag nga am. Waaw, waaye dinaa la xamal leen Tonnerre yàgg yàgg day song Giro Seras, waaye bu songee Giro Seras ndax lim fay fekk dina baax, waaye dina ko song ndax dafa dëgër bopp Tonnerre mii.
Gis nga taxawaay ñaari mbër.
Gis naa taxawaay bi ndax Tonnerre mii tey ñëwul pour daanu, waaye Giro Seras tamit ñëwul pour daanu. Waaye ku ëpp fit rek yaay daan, fi mu ne nii fit mooy dox.
Dafa mel ni bëri njool la ak ndaama.
Waaye tax koo sut noonu de. Tax koo sut noonu, neexoon nañ ñoom ñaar, waaye naa la xamal dara de. Yàgg yàgg Tonnerre da koy song, lii moom maa la ko wax.
Yow gisoo ñaari booy teg fi lewal nii.
Déedéet, duñ fi teg lewal, duñ fi teg deuxième, ndax Tonnerre fi mu jóge la. Ba pare Giro Seras dafa ñëw bëgg a wane boppam.
Mais bu waneeti boppam, Giro Seras bul fàtte ne ci combat bu mag la jógee, mooy digganteem ak Nokia, daan ko jël bu rëy.
Digganteem ak Nokia, kii di may wax ak yow nii, Tonnerre nii Est-ce que xam nga ni doomu Baye Balla bi Youssou Ndour sax, Tonnerre mi daan na ko. Jël bu rëy. Tonnerre mi daan na ku ne ci.
Champion.
Champion la, waaye yenn saa yi di nga dem ba ci digg bi am ay ndog-ndog. Li dal Ndongolo mu ndaw moo dal kii Tonnerre mii. Waaye tey ngay gis làmb ju neex bu ñu arbitre sifflé waatee congu am. Maay wax ak yow de.
Arbitre bi da leen di woowaat, da leen di jox avertissement verbal. Da leen di wax bëri bëri leen, su ngeen bëriwul bu ngeen ñëwaatee dinaa leen jox avertissement.
Waaw, loolu la def nii.
Sa doomu ndey ngi noonu ci ginnaaw, Njambaan.
Njambaan sama xarit la, fu mu daanu ma daanu fa, fu mu ree ma ree, fu mu jooy ma jooy.
Ndeysaan, taxaw ak doomu dàngu.
Le grand champion doomu dàngu, loxo bi rek laa ragal de, loxo gauche bi de attanu ma ko man.
Ndeysaan, ñaari xale ñu ngi lewtoo, dem nañu latéral ñoom ñaar.
Waaw, léegi mu jeex, léegi mu jeex.
Waaye cey bisu moo géet boobu.
Oho, moo géet champion bu mag a mag bi ak a mën a joxe xaalis.
Dootuñu ko fàtte.
Laa ilaaha illa Baye Balla, moo géet mosal na la.
Non, ma sologuma nag.
Wax ma rek, mosalagu la.
Non, ma sologuma.
Ah, moo mosalal Baye Balla, sonn na ci làmb ji trop trop trop. Xam naa sa loxo, xam naa sa gaawaay. Gaawal jox Baye Balla li mu yellool.
Ma solo ma, mais as bekaay mosol na ma.
As bekaay lim la mosal loolu coppati la, waaye ñombal bi moo géet a ko yor. As bekaay bàyyil moo géet ñombal ni nga may ñombalee moo géet ñoom. Ah, gis nga làmb ji léegi mu jeex de. Làmb ji léegi mu jeex, waaye làmb Fallou Ndiaye nii rek la mën a mel.
Waaye billaay ndeysaan.
Fallou Ndiaye Fallou Ndiaye nit ku baax la, nit ku gore la, nit ku yiw la, nit ku am ay valeur la.
tey bés bi dafa ala daw. 15 ans de Fallou Ndiaye.
Waaw, moom laa lay wax, Fallou Ndiaye du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw, du ci dox, du ci def dara. Moom daal fu waaw arbitre nag waa léegi.
Da leen di woo.
Lu tax arbitre yi di profité mbër yi pour ñu bëre? Keroog noonu lañ ma def.
Ah, waxoon nañ leen ko, non, woo na leen, jox leen avertissement verbal.
Mais nañ leen bàyyi ñu kenn xam nga ni doo préparer lamb ju mel nii nag bëgg koo fawee, waaye arbitre yi dañ lay teg pression.
Waaw, mais xale yi dañoo war di wane seen bopp.
Xam nga xale yi nii bu ñu xalaatee ne dañu ngi dagg seen i 10 000 dañuy jaay seen combat.
Balla Gaye ba mu ci tolloo daan lu bëri nii.
Balla Gaye day ñëw jeexal lamb ji.
Eumeu Sène ba mu ci tolloo daan lu bëri nii.
Waaye lamb léegi daa yàqu.
Gris Bordeaux ba mu ci tolloo daan lu bëri nii.
Xale yi dañuy calculer.
Modou Lo ba mu ci tolloo daan lu bëri nii.
Loolu wér na.
Ama Baldé noonu.
Bombardier noonu.
Dafa am ci xale yoo xam Bombardier noonu, un grand champion.
Tapha Tine noonu.
Ndeysaan, Yékini.
Barke Serigne Bamba. Tyson noonu day ñëw ñu daan ko wala mu daan.
Xale yi nee naa leen dee leen wane seen bopp, daf ci am bés yoo xamante ni dañuy calculer trop.
Dañuy calculer.
Calculer ba calcul bi sànq leen.
Xale yi léegi dañoo ragal defet.
Ñoo ragal defet.
Mukk ca ah, defet nag daa baaxut nag. Defet nag boo ko amee doo génn 8 ans.
Giro.
Mbaa xam nga ni defet boo ko amee doo tabaski, doo korite, doo màggal.
Yaa ngi gaaruwaale de.
Fu nit di ne, fu ay nit di daje doo fa ne.
Yaa ngi gaaruwaale mbay
boo ñëwee sa turu adversaire lañ lay woowee.
Yaa ngi gaaruwaale mbay dogo.
Moo taxit man fi mu ne nii fu ma romb ñu naan ma buuse doo nit.
Bàyyil mbay dogo.
Waaye 8 ans yee ci ginnaaw fu ma tourné ñu naan maa laaji mbay.
Ay ay.
Lamb ji jeex na. Lamb ji jeex na.
Waaw.
Lamb ji jeex na.
Giro.
Lamb ji léegi ñu songoo.
Ndeysaan, Giro ak Tonnerre numéro 2.
Léegi ñu songoo.
Waaw.
Tonnerre da koy song.
Ba léegi amagul round d'observation.
Léegi ñu so waaye jegante nañ nag.
Waaw, fi mu nekk nii jegante nañu.
Waaye Giro moo ëpp relance.
Dañuy nappante rek.
Mais nag làmb moo demee nii, ku njëkk a cokkaas rek buntu ubbeeku.
Waaw, ku njëkk a cokkaas buntu ubbeeku. Mais mbër danaan cokkaas pour dem pour am buntu.
Gisoo keroog Alaaji Mbay dama koo mbéj. Bi ma ko mbéjee ci la daw ñëw.
Baal Alaaji Mbay bëri ngeen.
Wala làmb ji jeex.
Waaw, day jeex.
Ah, day jeex.
Waaw, dañuy xeex, faa ñu xeex.
Giro Seras bëggut a ñàkk.
Waaw, ñoom ñaar dañuy xeex.
Giro Seras bëggul Tonnerre jàpp ko. Ndax xam na ni làmb ji Tonnerre jàpp la ci bëgg.
Giro xeex bi la gën a bëgg. Parce que xeex bi mooy avantage am ci.
Giro, waaw, Giro bëggul mu jàpp ko. Giro champion la.
Waga la nag.
Waaw, waga la, booy banlieue la.
Dafa mën a gérer combat de.
Noonu la demee.
Moom Giro Seras ba tey ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Waaye Bantamba TV kenn du ñoom.
Déedéet.
Baye Balla yaa ngi liggéey liggéey bu am solo.
Ndeysaan, déggal loolu.
Pape Modou ngi liggéey liggéey bu am solo.
Ndeysaan, déggal loolu.
Mamadou Mbaye ngi liggéey liggéey bu am solo.
Tabarakallahu.
Collaboré ak 2STV di liggéey liggéey bu am solo.
Ndeysaan waaye
suñu papa El Hadj Ndiaye jubóog Bekaay Mbaye, yàlla bu cat dugg seen diggante.
Amiin yaa rabbi.
Waaye suñu xarit, suñu doomu ndey Matar Mbaye nag yaa ngi koy fàtte.
Waaye Matar ca Harlem.
Waaw, fi mu ne nii ma nga Amérique.
Ah, ma nga ca pays de l'oncle Sam.
Waaw, pays de l'oncle Sam.
Ah, réew mu mag mi laa lay wax.
Waaye xam naa ni wéet na lool waaye.
Ndeysaan.
Ambiance su Ndakaaru rek.
Waaw wallaay ndeysaan.
Yemut ak dara de Baye Balla.
Waaye jaar nga ci dina mës a jeex.
Jaar naa ci dina jeex waaye du jeex léegi de.
Mës ngaa toog ca dëkk yoobu. Toog xëy benn jour rek toog nii wéet rek jooy.
Loolu yaa waaye déggoo ma. Su may dem nii sax damay jooy asamaan ma toog fa.
Ndeysaan.
Nekk ak Baye Balla nii rek di ambiance.
Ndeysaan, waaye pays de l'oncle Sam.
Waaw, barke borom Touba.
Boston.
Waaye Baye Balla.
Ohio.
Serigne Touba Xaadimu Rasul toj na réew mi de.
Ndeysaan.
Fii la jógee léegi léegi léegi, tey mooy dernier jour ngan gi.
Ndeysaan.
Vendredi, samedi, dimanche.
Al Muntaxa ñu ngi koy ñaanal mu yàgg.
Dëkk bi sedd guy di taw.
Mbàkke nee naa ko loo fi gën a yàgg muy gën a neex.
Barke borom Touba, waaye ñu ngi gërëm soxna Baali Muntaxa mi nga xam ne mooy borom waañ wi.
Ndeysaan.
Baye Balla, soxna Baali mu ngi koo seeti.
Déedéet.
Ah Baye Balla, foog ma yóbbu la ci soxna.
Yow laay xaar nga yóbbu ma ci soxna Bali.
Yóbbu la ci soxna Bali Muntaxa Soy Nga seeti ko, kookoy borom teraanga.
Ndeysaan, incha Allah. Ndeysaan.
Baye Balla, làmb ji neex na.
Ëpp na ndeysaan, ña ngay lewtoo ñoom ñaar. Giro Seras.
Giro laaw bi baaxul.
Ak Tonnerre 2. Ndeysaan, Giro Seras ak Tonnerre 2. Giro sànni na benn coup.
E Lamine.
Ndeysaan, combat bi runkum daje rek laa ci soxla.
Runkum daje, buñ jàppantee mu jeex.
Waaw.
Giro li muy def nii baaxul de.
An kay baax na.
Laaw yi baaxul.
Déedéet, day jam.
Déedéet, laaw la def de.
Bi mu mujjee def mooy laaw.
Waaw, boobu baaxul. Boobu baaxul.
Waaye Tonnerre mi ku am ku vigilant la ci combat bi.
Déggoo ma, Tonnerre technicien la. Ndog ndogo ko jàpp ci làmb. Waaye Giro tamit xale la bu bëgg a dem. Làmb ji fu mu ne nii daa seere, ku daanu ñu bala fa. Moo tax sama combat bi sama bakkan laaj tegoon. Xoolal lii.
Ndeysaan, moom loolu moo tax mu xool. Waaw, jàpp bi la bëggoon am na ko.
Jeex na.
Jàpp bi la bëggoon am na ko. Dakk na ko, jàpp ko, Tonnerre takk na. Giro bañ na. Giro day rasu, jàpp na ci ngemb li. Tonnerre ak Giro. Tonnerre ak Giro. Laay laay la laa. Tonnerre ak Giro. Laay laay la laa. Giro bañ na. Tonnerre wéyal na ko, Giro bañ na. Ndeysaan, daf ko bëgg a songale. Laay laay la laa. Waaw, Giro bañ na, Giro bañ na.
Lii baaxul.
Giro bañ na, Giro bañ na. Laay laay la laa. Waaye Giro Seras waay. Waxoon naa la ko bandi la. Waxoon naa la ko waga la. Ndeysaan, xoolal loolu. Waaye Giro Seras defati na mëninam. Giro Seras defati na mëninam. Giro Seras tey simil naa ko sappo. Tey xale bi simil naa ko sappo tey. Wax naa la ne Giro Seras bandi la, waga la, dafa mën a bëre.
Daa mën a bëre. Lii mu def bëre la waaye.
Xoolal fa muy fan ko yegg ak la mu génn.
Waaw, waaye Tonnerre caxabal mu caxabal du woon yoon ndax ndaama la ak njool. Warul woon yóotu loolu. Warul woon yóotu loolu.
Ndeysaan, kooku mooy Boucher.
Waaw, caxabal bi du woon yoon.
Lan moo tax?
Lamb dafa am yoon.
Ndeysaan.
Bi mu ko zongolee mu të. Daa waroon a téyaat boppam gën a jàpp. Waaye warul woon roof caxabal ndax kii da ko sut lool.
Damaa bëgg na nga bàyyi Alaaji Mbay te xam ne loolu.
Alaaji Mbay du ma ko bàyyi, dina daanu 8 ans.
Dama bëgg nga invité ko ngeen dem Amérique.
Xalaatuma ko sama Maag moom dese nañu lu bare bare bare.
Feete victoire wuy ma. Alaaji, invité ko ngeen dem Amérique ngeen feete victoire bi, match bi tas moo
Mën naa koo invité ba Amérique ba ko fa mu demal bi yoonam, ma dem sama yoon, waaye Alaaji Mbay maag moom mënuñoo bokk jotaay.
Lan moo tax?
Du ma moroomam.
Grand combat la. Santal sa yaay bu baax booy. Santal sa yaay bu baax booy.
Booy tey da nga jël, booy tey da nga bëri lu rëy, da nga daan jël bu rëy.
Baye Balla, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Parcelle, di sant waa Parcelle bu baax, di sant ñëpp ñu may ñaanal. Maa ngi sant waa Daaru Xafoor, maa ngi sant Maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor, di sant sëñ Udoot Ngàcc Masamba Fall, maa ngi koy sant bu baax, di sant waa Daaru Salaam Diwooli, waa Dindey Kër Ardo, waa Xuru Mbàkke, xam nga waa Patar. Maa ngi sant waa Bawol yëpp. Daa am lu ma leen wax te gëmuñu ko. Man sama maam kër Ibra Yaasin la dëkk, sama maam Bambey la juddoo. Yaa may dégg? Man kër Ibra Yaasin laa dëkk. Xam nga man ta man taalibe maam Saliou Fall laa. Sëñ Cheikh Fall mooy yàllaay Bawol. Bawol kenn ëppale wu ma fa dara. Barki maam Seera Fall, xam nga.
Mais Giro, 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 dama ne nga ñëwal ma ci combat bi. Booy tey da ngaa bëri lu rëy. Dañ la gis nga jógee arène nationale, jóge fa génn fa lu doy waar.
Waaw.
Tey ñu jox la Tonnerre 2 favori bi ñu ci bëri jox ko ko, tey nga bëri bëri bu rëy daan jël bu
Moo tax keroog boo seetaanee combat ba mu taxawee ba léegi, suñu ma laajee dama naan que le meilleur gagne. Ku weet na léegi samay interview, que le meilleur gagne laay wax, parce que ñi ko xam ñoo jàpp ni moo ma dàq bëre. Mais man am naa yaqin ni Tonnerre 2 ñi may kondagal ñoo ko mën. Boy Faye ko mën, Ada Bawol ko mën, Talba ko mën, Ñang Baalo ko mën, Dookee ko mën, Cheikh Tidiane Niang ko mën. Dégg nga, ñu suñu écurie maa ngi ñaanal ñëpp. Ñun Talba.
Mais booy, foo jàngee bëri?
Ah.
Foo jàngee bëri?
Jànguñu ko.
Ñaari victoire yëpp avec la manière nga daan.
Jànguñu ko de. Jànguñu ko de, yàlla xam na loolu. Barke yàlla. Daa nekk si ñun rek.
Alxuraan laa la wax de. Kii ndaanaan la, champion la.
Xam nga dañ doon wax.
Kii day jàngalaate bëre.
Waa léegi dafa ndànk. Léegi pour ma wane sama bopp. Ndiaye Tine, yaa ngi may seetaan foo ne. Ndiaye Tine, ñëwal ñu bëre. Barke Maam Seera Fall, après si la ñuy komp. Wuy ma.
Bëréew ñoom Ndiaye Tine waay.
Taalibe Maam Saliou Fall la.
Bëréew ñoom kooku.
Barke Maam Seera noonu nag Ndiaye Tine dafa mun xeex. Nga dafa mun xeex, daa mun bëre, daa am doole. Xam nga te man yaa ma gën a xam. Yaa ma gën a xam. Baale yow xam nga lees waxul.
Maa ngi yow minuit 45 ñu déggoo.
Sant yaay yëpp.
Xam nga li ma
suñu yaay yëpp.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yu Bantamba TV, mbokk yi jërë ngeen jëf. Mbokk yi, tey lamb waneeti na boppam, lamb waneeti na boppam ci diggante Tonnerre numéro 2 ak Guiro Seras. Non, tey laa waaru. Booy Guiro Seras booy bu jar a bàyyi xel la, parce que def na ko fële ci arène nationale, moom diggante moom Nokia bëri fi combat bu métti, daan ko jël bu rëy. Tey ñu jox ko Tonnerre numéro 2, ñu jox ko li nga xamante ni moom mooy favori bi. Mais Guiro Seras tey waneeti na boppam, ñu ngi koy félicité bu baax a baax, di encourager Tonnerre 2. Tonnerre 2 gisoo woon lu dul jàpp bi, parce que yaakaar nga ni saa boo jàppee sa adversaire yaa ko mën, yaa ko ëpp doole. Déedéet, fekk du loolu. Lamb dafa am ay réalité yu ci nekk. Bu la Guiro woowee si xeex, wuyu ko ci xeex ba xam lan la soxla. Mais gisoo woon xeex bi, leen rek nga gis mooy jàppante bi. Moo tax bi ngeen jàppantee kéemaan la. Léeg-léeg nga jàppanteeg mbër fekk fa loo xamante ni foogoo ko woon. Bés bi doy na waar, Ouzin.
Baye Balla, nuyu naa la bu baax a baax. Diggante Guiro Seras ak Tonnerre 2 nag nekkoon na lamb joo xamante ne am na fu mu mënoon yóbbu Tonnerre, waaye tey bi mu ñëwee dafa wàcc yoon, ndax fañ ko doon xaar, fa ko Bawol bale doon xaar, moom Tonnerre dafa wàcc foofu. Ndax bi mu ñëwee warul woon may ki nga xamante ne mooy Guiro Seras temps bu bari bi mu ko may, ba Guiro ñeme ko, tuuse ko, tuusewaat ko, mu xam ne xeex bi arrangé wu ko, mu daw jébbalu. Mais boo xoolee ni mu bëree, bi mu jàppanteeg moom dafa bëgg kutoo kut làmb ji jeex. Te làmb du noonu. Gis nga am mbër bu entraîné nga entraîné, boo ñëwee da nga koy jox cërëm ba mu doy, boo jàppee nga déglu, boo forcé mu dëgg nga bàyyi. Mais ca xabal ba mu roof moo dul yoon, da koy roof forcé ko. Guiro Seras tax ko xaata bi ko.
Caxabal ba moo baaxul.
Caxabal ba baaxul, ndax nit bu la sutee boo ko bëggee roof caxabal bu ko xaata bi, problème day daal di dikk. Guiro nag na ko gars yi bàyyi xel, ndax boo xoolee nekk na ci keppaaru Zos, keppaaru Garga Mbossé, keppaaru Boy Faye, nekk ci ay xale yoo xamante dafa yàgg tar bi yu làmb. Moom Guiro Seras mën naa wax ne sax dafa xaw a tardé, ndax boo xoolee digganteem ak bi mu bëree Boy Dakar ba léegi kenn gisaatu ko. Mu ñëw moo Nokia wanewaat boppam, mu ñëwaat mook Tonnerre 2 gën a prouvé. Defe naa ne fi mu toll nii làmbam ubbeeku na.
Nee na Ndiaye Tine la soxla.
Mën na ne ay morom lanu, pourquoi pas. Mais boo ko xoolee ni mu toll, doole ji ëpp na noonu. Moom Guiro Seras boo ko xoolee athlète la, dafay liggéey. Na ko gars yi bàyyi xel, na ko làmb bàyyi xel, waa parce que nun ko gën a jàppalewaat moom Guiro. Baye Balla Mbuub.
Nañ ko gën a jàppalewaat. Kooku moom mooy Ouzin, mon ami, mon frère, borom wasaare. Ah, liggéey bi rafet na. Mbokk yi, maa ngi leen di bëggeewaat bu baax a baax, waaye nag di souhaité waat sunu maman yëpp, ah, yi nga xamante ni ñoo nekk ci àdduna bi, partout dans le monde. Képp kuy yaay rek, ñu ngi lay souhaité bonne fête. Man li may faral di wax rek, ñun chaque jour c'est la fête des mères chez nous. Bés bu Yàlla sàkk boo mënee tarbiyu sa yaay, bés bu Yàlla sàkk boo mënee bégal sa yaay, bés bu Yàlla sàkk sa yaay lu mu la digal nga ne ci, wala balaa mu laa digal nga def, balaa mu laa aaye nga ba, boo ko defee am jàmm. Ndax am kilifa mooy li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Te ku wéeruwul yomb bu ma xoolal sa àjjana mi ngi ci sa suufu tànku yaay wuy jur, du ay fo. Li ci ëpp ci jeunesse bi nanu bàyyi xel loolu ma lay wax, wala ci jeunesse bi laay waxal, ndax jeunesse bi ñooy yaakaar réew mi bu ëllëgee, te ñun amuñu lu dul sunu yaay yi. Yal na Yàlla bàyyi ñog sunu waajur yi ci daraja yonent bi. Képp kuy yaay, képp kuy yaay, képp kuy yaay, ñu ngi leen di bëggee. Suma yaay maa ngi lay bëggee, Samba Ngoné Mbaye Guèye, maa ngi lay bëggee lu bari, di la ñaanal nga dund, di la ñaanal nga yàgg, di la ñaanal nga yokk, di la ñaanal nga wér. Ajartu Mbaye Bekaay, dundal, sa dund am na njëriñ. Ajaratu Umi Mbay mu Alaaji Ousseynou Mbay, sa dund am na njëriñ. Et tant d'autres ak yeneen yaay, nday jële Géy Géy sama maa jigéen bii gi biraan simu simuy baayam. Suma yaay ajaratu seeni Géy, yal na buur bi Yàlla sérili cëram. Fan leen tegoon ba tey juguñu fa, ña nga fa toog. Kilifa dafa am solo. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax yéen, waaye jërëjëf sunu papa yi ñu tànnal yaay. Yal na seen jàmm yàgg. Tey seen bés la, yéen a ko moom, fête des mères. Yéen rek la, amul leneen. Waaye Alpha, bëgg naa la, di bëggee bu baax a baax Fallou Ndiaye. Waa booy nga ne.
Barki sëñ Touba Mbacke, ñu dañ la faral, dañ la bëgg yow. Ni ngay dundalee làmb, yow da ngay dundal làmb. Barki alxuraan, dama yàgg seetaan ci internet bi di la gis. Mais ku baax nga, góor Yàlla dëgg nga, yàlla na la Yàlla jàppale. Mais ñun Giro tey moo ci fi indi woon. Giro Seras moo ci fi indi woon tey. Barki alxuraan ko Ndiaye Tine, Ndiaye Tine, ngir Yàlla war a suul moo doon jàppale sa waay na may booy bi sax.
Ah, Giro de moom la laaj Ndiaye Tine.
Waaw, nañu may saas.
Mais nañ ko ko may.
Nañu may saas.
Nañ ko ko may, Ndiaye Tine na ñëw ñu bëre. Bu xoolal, ñoo ko gën a pere, na ñëw ñu bëre. Barki Serigne Bamba dañ koy wàccee.
Wala Modou xam nga dafa blessé.
Waaw, ñu ragal loolu.
Avance bi.
Giro Ama bu Malika nag. Ma ne Giro Ama bu Malika nag wala.
Ama Malika.
Waaw.
Non, Ama Malika dafa.
Giro dina tromper booy yi yëpp, du sama mbër de, mais dina leen tromper ñoom ñëpp. Ndaa naan kuli farin la, dama ko bàyyi jiri ca kër ga, nee naa ko yéen da nga gis yaram bi laccax bi mel ni jigéen, ngeen ne waa ji jànq bu jigéen ak bu wax ji da lay nax. Mais ñoom ñi ñëpp
Man Giro barke alxuraan, balaa arbitre suuf la combat bi ki ma taxawal dama ne ko Giro moom Tonnerre. Barke Seydina Muhammad ki laa ko wax Ablaye Ndiaye Laye Ndiaye.
Mais Cheikh Bass, tey ñu bëri tey dañu am mbetteel ci làmb ji parce que favori bi ñu ci bëri Tonnerre numéro 2.
C'est que gars yi xamuñu Giro Seras. Gars yi xamuñu Giro Seras, Baye Balla. Giro Seras ndaan la, Giro Seras bi ni mu ndayoo noonu nga xam ni kii mooy loolu noonu der la bërikat la, barke alxuraani karim.
Ndiaye Tine la laaj.
Combat la Baye Balla yu ma combat la.
Yow loolu dañ ciy xalaat.
Loolu amateur laay bàyyi ñu.
Non, yow loolu yow am nga loo ci xalaat yow.
Loolu moo fi sëf bi.
Voilà. Dama ne la amateur yi.
Waaw.
Xam nga tey jii promoteur yi amateur yi lañ fi nekkal.
Amateur yi ko bëgg nag.
Giro moo ëpp adversaire ci làmb.
Wala Giro Ama wuy ma Giro Ama Malika.
Ama Malika non.
Giro Ama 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 Malika.
ku jóg Ama ma taxaw ngeen di wax.
Ndiaye Tine na ñëw.
Ama Malika
ku ne xam na ko.
Ndiaye Tine na ñëw, Ndiaye Tine na ñëw.
Ama Giro wala.
Dañuy bëre su ma doon Ndiaye Tine. Ndiaye Tine nañuy bëreel.
Naka ngeen gisee lamb Fallou Ndiaye bi tey?
Non, macha Allah.
Ala dawme.
Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye kenn moom.
Bàyyi ma Fallou Ndiaye moo si mën fuuf, lamb ñu mu tëgg day fees. Du tëgg
ma ñaanal Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye li mu bëgg yaa ko xam. Fallou Ndiaye li nga bëgg yaa ko xam. Yàlla na la ko Yàlla defal Fallou Ndiaye. Yàlla nga ñu ne suñu mbër bi yàlla nga dem ak moom ba roi des arènes. Fallou Ndiaye li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal.
Baalam ma tëj nii.
Baax nga.
Ay Alpha.
Waaw.
Ay gars yi ñoo nekk nii parce que lii mooy lamb. Lii ñii ñooy amateurs yi. Pape Demba ngi nii taxaw ah. Laye Ndiaye Quench Omzo Boulars Kaas ah Cheikh Bass ah.
Kolo bu Giro.
Kolo bu Giro ah. Jaajëf góor wuy ma. Eh Alpha maa ngi félicité bu baax Sadio Mané, di ko encouragé, di ko xamal ni champion la, ndaanaan la, sénégalais yëpp ñu ngi ci ginnaawam. Il faut jamais se décourager. Démb def nga lu rëy, te ku def lu rëy am lu rëy. Du ñu mës a décourager ci yow ndax gagneur nga. Booy waxuma la dara, mais Sadio Mané booy bal de poteau bi mu booy góolu Real bi dafa garaaw de. Booy boobu bal arrêt yi mu génne moo bari, moo tax ñu jox xolam di match. Mais xoolal wuy ma Salah booy bal boobu mënoon nga ko jox Sadio, xoola mu plat du pied ndànk kër gi fees. Xoolal wuy ma gars yi, maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Xoolal yal na Yàlla def jàmm sama gars yi, xoolal béggee.
Lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way.